Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Yaakaar naa ni yëglikaay yi laa leen di bàyyi ngeen déglu ko, ma dikkaat. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jeudi 24 mars 2022, dañuy ñëw ak yéen ci yëglikaay yi. Sunu lamb la ñuy xëy dooreeti ko. Yëglekaay ba tey ñëw na ci diggante Bombardier ak ki nga xam ne nii moom moo di Eumeu Sène. Mu mel ni ki nag Barkalla ma nga xam ne moom mooy président écurie Tay Shinger ba Eumeu Sène nekk, moom daal la mu jàpp mooy Bombardier moom na xam moom boppam, te itam xam ne maanaam combat bii nga xam ne ci la ñu jëm dimanche, maanaam lañ ko ca naral lenn la, naruñu ko caa sonal. Lañ ko nar a teg daal moom mooy daan ko jël bu leer nañ. Te itam nag Barkalla na buñ ca paree nag dañ koy gunge nag ba buntu Pikine, maanaam dugal ko oto mu dal di ñibbi Mbuur ginnaaw bu ko Eumeu Sène daanee. Du sama ay wax, waxi Barkalla la. Barkalla nag moom moo jiite écurie Tay Shinger ba Eumeu Sène daal di nekk. Mel ni ki nag jamono jooju itam Eumeu Sène itam Barkalla yemu ca de, ne na xam na tamit bu baax a baax enjeu combat bi ak itam fi ko combat bi mën a yóbbu ak la mu ko mën a jox ci làmb. Yëglikaay bi moo xëy tey dalal ko. Ba tey bu nu continuer ci yëglikaay bi, mel ni ki nag presse bi itam ku ci ne jëkkati nga sa kàddu joxe ko ci combat bi nga xam ne moom moo war a am dimanche ji nga xam ne moom la ñu jëm. Keneen koo xam ne ni moom bëre na ak ñaar ñépp, muy Modou Lo, roi des arènes. Waaye moom roi bi nag boobu, boo bëggee dégg dëgg, yëglikaay bi ne 3 at a ngi yoo xam ne ni daal Modou gisee su ko mu wàcc ci géew bi, muy loo xam ne nag yëglikaay bi daa jàpp ne daal mbir moo xam ne mu triste la, maanaam lu triste daal, lu yërëmtalu la. Yëglikaay ba moo ko gisee nu mel ni ki noonu. Leneen loo xam ne nii maanaam yëglikaay bi ñëw na ci, mu war a am le 19 juin, muy diggante Sokh ak Franc. Yëglikaay bi ne na soo bëggee dégg dëgg daal, Sokh fi mu nekk nii, ci la mu jëm daal, bés la jëm de, bés boo xam ne daal lam ca war a wane daal lu doy doy war la war a doon. Yëglikaay ba xëy wax nu ko. Waaye daa mel ni nag 19 juin booba nga xam ne daal ci la Sokh ak ki nga xam ne moo di Franc war a bëre. Yëglikaay bi ne na waa jàmbaar daal yemuñu ca de, ndax nag décroché nañ combat boo xam ne ay xale lañ yoo xam ne nii daal yu bokk ci làmb lañ, muy ay xale yu yëngal làmb ci seen jamono, muy Ardo mi fi bañ bëreeg Mbañi Kayre bëri ki dem ak Baba Jaxal mi nga xam ne fi mu nekk nii daal mu ngi jaxal làmb ji bu baax a baax. Mel ni ki nag boobu combat itam ca bésu Sokh ak Franc ca lay amee. Keneen koo xam ne nii moom bésam ñu ngi ko doon xaar, waaye daa mel ni ki nag bés ba moom ku ko doon xaar booye boo nga xaddi, ndax nag blessé na, muy Cheikh Tidiane Niang. Loolu yëglikaay ba dikk na ca. Bu nu continuer sunu làmb ba tey, mu ngi xëy di nu xamal ne daal ñetti mbërë ngi yoo xam ne ni daal soo bëggee dégg dëgg làmb bàyyi woon na leen xel lool, te itam nag yëngaloon nañu làmb ji, waaye fi mu nekk nii daal réer mër la ñu def. Ka ca jëkk mooy Moussa Dioum mu Parcelle ak Souley Dop ma nga xam ne itam ku ne xamoon na ko ci Sine Saalum, ak keneen ki ci des moom moo di Cek mu Pikin. Mel ni ki daal ñetti mbër yooyu fi mu nekk nii moom teg leen ay bët jafe na lool. Bu nu continuer jóge foofu, dañuy dem fa nga xam ne ni moo di ca Lutte TV. Foofa moom lan fay fekk mooy Jordan ni nga xam ne combat ba ko war a booleeg doomu dàngu. Jordan daal daa mel ni mere na ki nga xam ne moo di doomu dàngu te lamb jotagul, ndax nag ne na ko nang ma respecté, te itam war na maa joxub cër, ndax nag ne na fi mu nekk nii moom na muy doxaleeg di ko waxee da koo rafetluwut, te itam jàpp na ne lamb kese moo leen boole. Moom nag mu nga waxee loola ca micro Lamine ca Lutte TV. Yëglikaay ba xëy na tey andil ñu lu mel ni ki noonu. Buñ fa jógee dañuy dem ba tey les arènes TV. Cheikh Tidiane Niang moom blessure am ku ko doon laam-laamee wala nga amut ci lu la leer, mu mel ni ki nag leer na nañ. Cheikh blessé na, te itam nag wax na ko ca micro les arènes TV démb, xam ne ne daal blessé ba am na, te itam dina toog 21 fan yoo xam ne du ko jongante, moom Cheikh Tidiane Niang. Yëglikaay ba moo xëy xamal ñu lu mel ni ki noonu. Jamono ja mu waxee nag, promoteur ba ko tëgg muy Jax, mel ni ki nag tontu du forox, bàyyi ko dara mu sedd, daa wax rek mu tontu ko ne ko li nga def yaa ko tey, ndax du benn du ñaar, ñaari yoon a ngi nga def ko, maanaam blessé nga ñaari yoon ci jëm ci combat arène. Jax ne ko nag toog ba heure bi ngeen may waxu blessure, loolu du lenn lu dul ak tayeef. Loolu lay Jax ma tëgg combat ba dal di gis. Ba tey les arènes, waaye ci site internet ba moom buñ fa demee, soo bëggee dégg dëgg, ka nga xam ne nii wala lu jëm ci wàllum drapeau chef de l'État bi daal, fi mu nekk nii sélection ya ñu nga ca. Waaye région de Dakar daal ak fa nga wala boog région de Thiès, Fatick daal, daa mel ni ki nag alxames ji daal moom boo bëggee dégg dëgg daal la seeni mbir war a mën a noppi wala mooy seenu délai. Dakar moom ak Diourbel le 30 mars, yëglikaay bi dana itam boo bëggee dégg dëgg seeni mbir tamit ca lañ ko war a càmbar. Yëglikaay ba xëy ñëw wax nu ko, yemunu ca. Dimanche la ñuy dem, mu mel ni ki nag gala bi nga xam ne wala lamb ju mag yi nga xam ne mooy am arène nationale war a dox ci diggante Bombardier ak Eumeu Sène. Mel ni ki nag Gaston Production moom la mu nekkoon jógu ca digganteem ak site internet ya. Mel ni ki daal bu bëggee dégg dëgg moom maanaam liggéey ba muy liggéey ak partenaire mu àndal daal mayu ko mu liggéey ak benn site internet wala mu koy jox sax accréditation. Maanaam daal loolu moom mënu ko, te itam nag du ko def, ndax nag la ko waral mooy ña mu àndal di liggéey ñoom ñoo doxale ak moom noona ba nga xam ne ni daal moom loola nekkul cim xelam tey suba waxi noppi, te itam sax nag da ko dul def. Leneen loo xam ne itam ci bés booba les arènes mu ngi ñu koy xamal ci site internet ba muy wàllum sécurité ma tey jii lañ koy waxtaane. Mu mel ni ki nag moom boo bëggee dégg dëgg sécurité totale lañ fa fas yéenee jël boo xam ne ni daal maanaam lépp loo xam ne war naa xajamal bés ba moom danañ ko ca moytu. Kenn koo xam ne nii moom ab animateur la, ñu naan ko Mbay Kalom, nekk ca Ndefleng FM. Mu mel ni ki nag moom Mbay daal daa mel ni le 26 bii nu jëm, maanaam samedi, dañ koo tudde làmb, làmb yu mag yoo xam ne daal Yan Production moo ko ko tudde. Mel ni kon daal boo bëggee dégg dëgg daal kon ku yebu waaj loola. Buñ fa jógee dañ koy jeexale ak fa nga xam ne nii moo di journal Record. Record tamit lambi simple la ñu andil ak xale boo xam ne mu ngi ca Parcelle muy Daam Seen ak dugg ba nga xam ne dugg na ko bërki démb Adrien Senghor jël lañ fa tegoon. Mel ni que nag 500 millions la jël def ci poosam yóbbu nangu ko ci kaw ka nga xam ne moo di Thierno Mendy. Yëglikaay bi Record moo xëy tey ñëw wax nu lu mel ni ki noonu. Kon dégg ngeen yëglikaay li ñu xëy indi, moo xam sunu làmb la, moo xam Lutte TV la, moo xam les arènes la TV wala les arènes site internet wala Record. Fi ñu koy jëkkee nag mooy sunu làmb. Sunu làmb tey barkaal la, moom mooy président écritage sing bi Eumeu Sène nekk. Moom daal la mu jàpp mooy Bombardier dañ koy daan. Bu ñu ko daanee ba pare nag accompagner ko ba buntu Pikine mu dugg ndànk Mbuur dimanche. Nee na lii la ñu nar, te itam Eumeu Sène mii seen poulain xam na dayo combat bi nga xam ne ci la jëm. Abu président écrit ba moom wax loolu de. Loo ciy wax?
Merci beaucoup.
Maa ngi lay nuyu.
Sëñ Babacar, ñu ngi lay fay di la ziar. Di wax ne barka la, waaw, ñu ngi koy félicité nag au passage. Xam nga moom yàgg na ci staff bi. Mais bi Khalifa Niang joxe de démission am tay si nga dem. Si lañ ko tànn moom mu nekk président, donc ñu ngi koy félicité au passage. Waaye di wax ne nag waa barka la moom su waxee lii war na ko wax, su waxul leneen moo ñuy bett.
Moo ñuy bett.
Waaw.
Waaw, wolof dina ko laaj jëmale sa kanam
mu dël leen et puis dafa war di donc encourager ko.
Mbërëm.
May ko, waaw. Loolu moom quand même lu ñu mën a
jàpp la quoi.
Di dégg la, waaw.
Am na solo. Ki bëreek ñoom ñaar yoon muy Modou Lo, mu mel nekk 3 at ngi mu ngi ci bande tous bi toog.
Waaw.
Loolu na ko yëglikaay bi jàppee.
Waaw.
Maanaam Modou daal, roi des arènes ba mu ko jëlee ba tey daal, bëre da koo tëticc.
Waaw.
Waaw.
Dëgg la, xam nga boo xoolee ku mel ni Bombardier defoon na fi bi mu daanee Balla Gaye 2, teg ci Modou.
Waaw.
Xawoon na toog lu 2 ans soog a bëri. Waaye Modou problème mooy bi mu daanee Eumeu Sène ba léegi kenn takkaatul ngeen bu bëri.
Bien sûr.
Mooy roi des arènes la rek, def na 2 3 ans waaye bëriwu si.
Waaw.
Boo loolu nag du ci coobareem naam. Parce que boo xoolee combat am na mook Ama. Waaye Yàlla def na ko ba léegi mënul, Covid baag feebar baag lu ne. Waaye daal roi des arènes la boo xam ne toog na ci donkaasi gi daal, waaye daal toog daal mooy ngembali daal moo war a tooy, waaw.
Am na solo.
Waaw.
Loolu am na solo. Yàlla na Yàlla dogal kon ñoom ñëpp ñu wàcc bëre. Bu ñu continuer ba tey mu mel ni keneen benn combat boo xam ne ñu ngi ci ñëwaat tey, Sokh ak ki nga xam ne mooy Franc. Yëglikaay yi suñu làmb ñëwaat na ci, mu war a am le 19 juin.
Waaw, ñoom comme niñ ko defee woon démb rek, rappel la rek, Sokh la nee nañ à l'épreuve de.
À l'épreuve du céréal Waaw.
killer. Waaw, loolu ay terme la rek wax ne daal ci combat bu metti la jëm moom. Contre ki nga xam ne moom mooy Franc.
Bés boobu am na ba yenn ñaari xale yu ñu ci dugal, xale yu bari coow. Muy kii di Ardo. Bërki dem bañu kayre daan ko ak Baba Jaxal. Baba Jaxal itam nekk xale boo xam ne la muy drainer ci ful moom dafa doy doy war quoi.
Waaw.
Bés boobu am le 19.
dafay Dafay am solo nag parce que xam nga grand combat ba.
Waaw.
Sokh ak Franc loo ci mën a dégg. Ay mbër lañu ànd na avenir ak léegi, waaye mobilisation ma mën na xaw a des.
Mën na xaw a
Kon nag su boobaa jël ay xale yu mel nii nga xam ne ñoom mën nañoo aider ci Pour arène nationale bi gën a fees, loolu tam dafay nekk loo xam ne day am solo.
mobiliser, waaw. Du ca yàq dara. Ñetti mbër yoo xam ne xamoon nañ leen fii ñu newoon ci làmb ji yëngal ko. Mu mel ni fi fan yii nag dañoo réer ci làmb. Maanaam kenn gisatu leen, Moussa Dioum mu Parcelles, Souley Doob bu Sine Saloum ak Cek mu Pikine.
Bu Pikine. Cek moom bàyyi na làmb.
Waa Cek, waa Cek moom na
Dafa dem Makka ñëw bàyyi.
Waaw.
Moussa Dioum moo ci ne ba léegi bëgg na combat, amagul, war nañ ko mën a jox combat. Kii nga xam ne moom mooy Souley Dop moom mu ngi extérieur, mu ngi Canada depuis.
Souley.
Moom it xam naa làmbam mooy pare na quoi.
Parce que moom administration la newoon def suma jumul.
Waaw, Moom impôt domaine la Waaw, agent impôt domaine la nekkoon.
La newoon.
Waaye léegi mu ngi Canada depuis ay années. Fa la nekk di liggéey. Donc xam naa ne làmb won na làmb daal gannaaw. Waaye loo mën di dégg mooy ñoo xam ne làmb bàyyi na ci, am nañ lu ñu Ci làmb ji, waaw.
Lu ñu def ci làmb. Macha Allah, waaw, ñett nañ ñoo xam ne marqué nañ seen empreinte defe naa bu baax a baax. Bu ñu fa jógee dañuy dem Lutte TV. Jordan, ku ne xam na ne combat am ak doomu dàngu moo get moo ko tëgg, muy combat yi moo get tëgg. Waaye Jordan ci interview bu nga xam ne seq na ko Lamine, mu ngay dànkaafu doomu dàngu, ne na ko doomu dàngu respecté. Na ko jox cër.
Dëgg la nag, xam nga Jordan koo xam ne ku ñu amoon ci moom yaakaar la ci wàllu làmb, sëñ Babacar. Waaye ba mu jógee Tay Shinger dem fi nga xam ne mooy xam sa cosaan ba léegi, benn combat la fa bëri su ma juumul, mooy bi ko Sa Thiès di daan. Moom it li muy bëri, li muy takk ngeen bëriwul. Waaye nag bu amee combat bu mel ni làmb am ci moom yaakaar, mën nañ jàpp ne moom it xam naa combat bi lu mu ci mën ci àdduna dina ko def pour mën a daan ki nga xam ne mooy doomu dàngu pour mën a Waaw, doomu dàngu moom ñuy ñeme na ko.
Dàngu ñeme na ko de. Parce que dàngu xam nga daa dëgëru fit.
Waaw, moom Te moom it xam na ne daan Jordan am na fu ko yóbbu ci wàllu làmb.
càmmoñ ba dafa xor lool nag. bien Koo xam ne bëri na ak Forza daan ko. Jordan daan na Forza di.
Voilà.
Doomu dàngu tey combat bi buntu bu rëy la ci moom.
Voilà.
Waaw, li ñu naan ça fait location, noonu la ko tubaab bi di waxee.
Ba bëreeg Forza, bëreeg Reug Reug, bëreeg Sa Thiès.
Bëreeg Sa Thiès.
Bon, adversaire yi
ah bëri na mbër, maanaam du mbër mu ndaw. Jordan mbër bu mag la. Bu ñu continuer jógee Lutte TV, dañuy dem les arènes TV. Foofa tamit lañ fa fekk mooy Cheikh Tidiane Niang mi ñu doon wax blessé naag blessé wul. Mais nag mbir ma leer na nañ ci vidéo.
Waaw, leer na nañ booy maa ngi lay félicité, sëñ Babacar. Di dem lañ fa demoon jël ko, moom it mu indi ay leeral yu am solo. Digganteem ak Jax, digganteem ak gaañu gaañu bi mu am, ak yeneen yoo xam ne vraiment am na solo trop. Donc Dafa nekk loo xam ne donc fii la njëkk a waxee.
Souligné na ko.
Donc ku bëgg xam li Cheikh Tidiane wax ci blessure am rek, boo demee les arènes di ko fekk.
Di nga ko fa fekk.
Waaw.
Waaye ci biir wax ji nangu na ne laaj naa ko ndax est-ce que defoo erreur, juumte. Est-ce que waroon ngaa wàcca? Moom nangu na ne daa juum.
Xam nga lii ñëpp wax am sëñ, lii ñëpp wax dëgg la. Sëñ Babacar, démb fii waxoon naa ne la man d'accord ma.
Mooy dëgg, Bien sûr, waxoon nga
Ki nga xam ne mooy Matar Dame bi agent mu nee na d'accordul. Moom mi ci boppam ne nee na moom reconnaître ne Dafa juum.
Dafa juum.
Kon nag kon moom dafa juum bi moom lu am la.
Waaw, njuum te day du wees.
Lu am la, voilà, lu am la, mais moom nee na mu ngi jéggalu.
Mu ngi jéggalu.
Ñaar ñuy nekk di liggéey ñoo mën di tooñante ak yooyu.
Aha, am na solo. Ba tey bu ma continuer, ki nga xam ne ni moo di Jax promoteur ba, moom bàyyil mu sedd. Parce que ba ma fa jógee dama koo laaj moom mi tëggoon làmb ji. Jax ne démb la yëg blessure bi. Te itam daa jàpp ne moo ko tey, yemu ca sax, nee na mbër yi nga xam ne dañuy dem ba ay quelques jours de seen combat ñuy wane blessure. Jax ne ñoo koy tey. Jax ko wax nag, du samay wax.
Ay tappale la. Loolu la leer na parce que moom nee na sax li ko xaw a jaaxal mooy Cheikh Tidiane Niang waroon na bëri ak kii laata Serigne Ndiaye ak Cobra di bëri.
Waaw, loolu la wax ne ay tappale, voilà, moom tappale sax la wax. Serigne Ndiaye ak Cobra di bëri.
Waaye gaañu gaañu moo taxoon ñu dàq ko. Boo ñëwaat tam ba lu mel ni li mel ni mu des 2 semaines, ngay dem ci compétition lu simple ba gaañuwaat, moom am na lu ko métti lool. Te loolu wax defe naa yemu ci. Nee na gaañu gaañu ñu fi dégg fan yii yëpp muy ay 2 semaines nangam yëpp ay tappale la.
Ay tappale Ñoo ko programme.
ñoo ko Ñoo ko tey. Yemu fa aussi, moom ak CNG aussi am na lu ay dëgg ak loo mën a wax nag dëgg.
Waaw, laal na fa CNG
Jax mën na, on peut l'aimer, on peut ne pas l'aimer, mais nit waxkatu dëgg dëgg la, sëñ Baba, maanaam li mu gëm da koy wax te amu ci benn xam.
Comme li mu wax ne saison bi ñu war a biñ ne dañ koy yokk ba mois de août.
Nee na d'accordul tey, d'accordul ëllëg.
moom
Saison bi nee na amul benn raison bu war a tax ñu war koy parce
Mais abo bu amee ay promoteurs yu dese ay date nag te ñu bëgg ñëpp ñu jeexal seen date yi, est-ce que duñ leen may rek?
Waaw, peut-être xam nga am na lu xew.
Dérogation la rek, loolu yàgg naa am de.
Peut-être que dëgg la nag, am na lu xew ci biir saison bi.
lu bees.
Am na ay raison lu koy expliquer. Boo xoolee la CAN am na fii. Boo xoolee Koor gi mu ngi fii, Covid bi.
Ñu pause. Et voilà.
Mooy bëri peut-être jàpp nañ ne war nañ ko mën a kii, mais nag aussi li mu wax aussi mooy boo ko prolongé ba fin août, septembre rek la mbëri di am, après octobre ñëwaat.
Ñëwaat.
Bon, lu ñu mën a war a xoolaat la.
Mais coopération rek.
Waaw.
Comme Sénégal, c'est le Sénégal qui gagne.
Waaw.
Les arènes ci site internet bi am na loo fa xëy indi. Moo xam ci wàllu équipe yi la, équipe yi nga xam ne ñoom ñooy raison yi, ak lu jëm ci wàllum lamb yi war am dimanche ak sécurité baak wàllum accréditation ya, lool loo ci indi ak loo ciy leeral.
Muy làmb Eumeu Sène Bombardier bi war a am dimanche bi ñu jëm.
Waaw.
Tey jeudi bi tey la ñuy def ñoom réunion ba ni ñu koy faral defee. Wax ci wàllu sécurité baak li ñu war a indi ak ainsi de suite. Léeg-léeg tam ñu defaale le tirage au sort, mooy seen vestiaire yi ñuy toog.
Ok, waaw.
Ku nekk fi ngay toog, yooyu ñu defaale ko pour ku nekk war a xam fi ngay toog.
Fi ngay toog.
Mais aussi Gaston Mbengue ni mu fas yéenee defee ci combat bi mooy ci site internet yi. Nee na amul, à part site yi mu moom Gaston Production ak yooyu. Amul benn site boo xam ne da koy accrédité. Loolu nag moom am na si droit. Ah, man ni wax tout le temps, moom moo tëgg làmba, moo xam fan la jëlee ay moyens pour tëgg. Donc bu nee nii laay doxalee kii mu dara, moom tamit am na ay sitam ñoo koy kii. Donc noonu daal lay demee, amul site boo xam ne da koy accrédité. Donc parce que nee na ba 3 jours après le combat Bépp image boo xam ne nit ji jëm na ko dugal ci combat bi, waa Google sax la ñoo lay alerté ne la war a ko dugal yooyu.
Dugal ci sa site.
Donc mu nekk ay matuwaay yoo xam ne xaw na doy waar, waaye daal kenn mënu ko ci mere. Moom événement am mooy dem ni mu koy kii, waaye na ko ñëpp xamee noonu. Ba léegi ci wàllu drapeau chef de l'État, c'est sëñ Babacar. Donc am na calendrier bi ñu doon laam-laame fii naan ba région yi dañu xaw a nëbb seen kii. Yàlla dogal na ñun def nañ suñu ay pexe ba am ko. Ku ubbi les arènes TV ci wàllu internet ba, calendrier bi yëpp ak région yi, jour bi ñu war def seen sélection di nga ko fekk.
Di nga ko fekk.
Bokk ci aussi ñu ne Moussa Faye ak Ngor Ñaax, ay ci mbër yi nga xam ne la ñu gën a bëgg woo di leen solliciter ku ci di leen pour ñu yóbbu leen ci région yi, ci lañ bokk. Dem nañ ba di leen proposer ay xaalis bu ama am solo pour ñu mën a ñëw bokk ci yeneen régions yi.
Ngor Ñaax ak Moussa Faye.
Mbay Kolo Waaw, Mbay Kolom, ñoom ñëpp nag, Ngor Ñaax ak Moussa Faye nekk ñoo xam ne sincèrement am na lu ñu def ci drapeau.
Ay xale yu am talent.
Mbay Kolom aussi mu nekk parrain, mooy sunu xarit, sunu waay, nekk Ndefleng FM. Ñu koy parrainé benn gala bu am war a am dimanche prochain. Incha Allah, fii nga xam ne moom mooy nu ñu koy waxee fële.
Waaw, jàppal ne samedi le 26 la.
Samedi le 26.
Incha Allah.
Samedi la ak dimanche.
Waaw, Mbay Kalom.
Samedi ak
Samedi ak dimanche ak Yane Production.
Ñu koy encouragé ak Yane Production.
Yane Production ñoo ko parrainé loolu. Ndeysaan abu, kon ñu ngi lay wax ne que kontaan nañ ci yow. Di kontaan ci ñuy seetaan. Looy tàggoo mbokku internet yi?
Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di sant sunu ji jigéen bu ñaawul bële, madame Wade di Aïda. Waaw, donc di ko gërëm, di ko sant, di gërëm waa kii internet yi ñu si ñëpp. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf.
Macha Allah, Adja Aïda, kon madame Wade, ñu ngi lay béggee, di la ñaanal jàmm, di nuyu sa boutique ba nu mu tuddati sax, ah, c'est mama, ndeysaan. Waaw, kookoy yaa kookoy Aïda, madame Wade, borom c'est mama, ay bagages yu baax lay jaay nag. Kon seeti leen ko, di leen jox dig daje suba, incha Allahu rabbi.